Waraloon daanaka actualité boobu weesuñ ko woon naan digganteem ak Bassirou, ndax ñagasul ak ñagas naag yu mel noonu. Yow bi ngay xool tey, moom nga njëkk a bàyyi xel certainement.
Waaw, comme beaucoup de Sénégalais. Mais yàgg naa la wax ni la Ousmane Ndiathiar la, dafa mën a dissocier les choses. Xam na kañ lay am posture chef de parti ak kañ lay am position premier ministre. Donc ki doon wax tey premier ministre de la République du Sénégal la. Wax naa la république bataille mooy res publica, la chose publique. Donc la chose publique, ki koy incarné nag da ko war a mate sëkk. Te moom li neex ci ay mbiram mooy li sëriñ si wax: constance, générosité, engagement ak volonté de servir, désintéressement. Chaque fois da nga koy sentir ci moom. Ñëwuma pour.
Pour waaw.
Gars yi Wutuma dara ci politique.
wutuma dara ci politique. Ambition.
Wax na ko ba tàyyi. Te wax gi mu koy wax dafa méngoog jëf ji muy jëf. Ñii ko jege ñoo ma ci dina ma ci doy seede. Donc moom nit la koo xamante ni képp ku bëgg réew mi, bëgg lu baax, di nga ko jublu. Nekkuwul nag dafay gondi nit ñi, ni ko am ku ko waxee ci benn plateau. Nit ñi weesu nan fu leen Ousmane Sonko di gondee. Fii ay njaacaar ñoo fi nekk comme Ousmane Sonko. Ëpp leen, ëpp ñu juddu, gënu ëpp ñu ay principe, gënuñoo bëgg réew mi. Buñ ko nangulee, moom moo am melokaan ak taxawaay bu tax ñu nangul ko. Gondiwuñu. Yaa ngi may dégg? Fanatique amu fi fii. Ñun jommi nan démb tey soog di ñëw. Serigne Touba jommal nañu bu yàgg. Xam nga li ma bëgg a wax? Ousmane Sonko, buñ ko nangulee, daf ñuy wéttali moo tax. Xam nga li ma bëgg a wax? Ñun dañoo wéetoon, dafa am ñu wéetoon ci réew mi. Am na ñoo xamante ni boo fekkee ci association 100 personnes, 10 personnes ñoo koy doxal. Ñooñu ñoo ciy gën a dëkku. Bu ñu laajee cotisation, ñooy gën a cotiser.
Ñooy gën a farlu.
Bu laajee liggéey, ñoo koy def. Ñooñu dañoo wéet. Am na ñoo xamante ni dañuy nekk ci mbooloo bu bëri nit, ñu wéet fa ndax seeni principe ak seen dëggu. Est-ce que yaa may dégg? Am na ñoo xamante ni lu bunti xew dañuy def don de soi pour la patrie. Bañ koy def xamuñu Ousmane Sonko. Ñooñu nag Ousmane Sonko daf leen a wéttali, moo tax mu convaincre leen. Wax naa ko fii ñuy reetaan, ndongo daara moo gën a naqare convaincre fii, ndax daa gis lu nekk, gis daj lu nekk. Ñooñu nag bu ñu nangulee Ousmane Sonko, dëgg-dëgg melokaanam moo tax. Te nit ku sincère la ci li muy def, nit ku dëggu la, moo tax suñ borom defal ko li ko sëñ Mbacke wax. Nit ñi nangul ko, xool yi nangul ko. Léegi nag ki da ngay seetlu ñan ñoo ko nangulul, foofu ngay xamee valeur am.
Gondi mooy lan?
Man kay ki ko wax
Mu ngi bëgg a neex ñi daal.
De da nga ne gondi wuñu ko déewee.
Waaw, Gondi sax dafa terme.
comme man de gondi na moom. Buur yàlla li nga xam ne gondi na ma, man de gondi na moom. Waaw, gondi mooy daan jógee ci taax yi ñëw di gondi ñëw rek. Waaw, ñëpp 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 faa waaw, man gondi na ma. Ki doon wax gondi wu koy man kooku ma gondi wu, waaye moom gondi na ma.
Merci beaucoup. Donc Non, noonu la, c'est-à-dire moom en fait daf ñu convaincre en réalité.
Baal ma.
Foofu laa bëggoon waxee. Ñun toppuñu ko rek aveuglément. Beneen affaire bi mooy li ñuy rafetlu mooy parlement bi mu ngi jouer rôle am. Dëgg-dëgg mooy le rôle de contrôle de l'action gouvernementale. Ndax kat ñoom nit ñi dañuy fàtte ni gouvernement bi li muy doxal, parlement bi moo koy valider. Ndax gouvernement bi day am programme am ba pare chiffré ko. Le budget du nekk ay chiffres nii rek, maanaam dafa am programme bu nekk ci ginnaaw, ñu chiffré ko, mooy budget bi. Moom la parlement bi di valider.
Te dinaa ci ñëw sax incha Allah.
Buñ ko valider ba pare, yoon la nag ñooñu valider ko, di saytu ba xam yéen liñ leen nattal ndax yéen a ngi koy jëf comme niñ leen ko digale woon.
Doxal.
Donc ban damay rafetlu chaque 3 mois gouvernement bi ñëw dajeek waa parlement bi, ñu laaj leen nag fan ngeen toll ci lii ngeen ñu waxoon, fan ngeen toll ci domaine bi, fan ngeen toll, fan ngeen toll, fan ngeen toll. Donc action la boo xamante ni lu normal la.
Te dinaa ci ñëw léegi. Li mu tontu nag ci ne clarification léegi leer na, leer na ci yow.
Fii man keroog laa la wax ni leer na bu yàgg. Nee naa la dafa ne woon naa la le 8 dafa dézingué ñaar ñi, déshabillé kenn ki. Waxoon naa la ko fi, n'est-ce pas? Nee naa la dafa dézingué Abdourahmane Diop, Diouf, Diop moom sant sudu Diop, Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré, daf leen a dézingué. Xam nga lu tax? Xam nga kuy aj buggul kuy téen. Moom nag daf leen a siwal, daf leen fàng ci mbedd mi. Askan wi, projet bi leen jaay, ñii ñoo ko bëgg a gàllankoor. Loolu la def. Ba pare ñoom ils ont commis l'erreur de riposter. En politique, la xoolal, la pire des stratégies, c'est de riposter. Xam nga la meilleure stratégie, xam nga, l'art de la réflexion, mooy retournement. Moom la leen Ousmane Sonko def. Dafa gis seen i action, mu retourner ko contre ñoom. Keneen ki nag dafa won dëgg-dëgg Sénégalais yi sa véritable nature, mooy kilifa gi di leen ah li ngeen foog ak li am lii la.
Am na écart nag. Waaw, donte ni ñoom ñoom ay frères la, Yàlla leen Yàlla gën a jubóole. Maanaam liggéey réew mi. Léegi nag détails yi, xam naa bu ñu duggee.
Dinaa ci ñëw, incha Allah. Oui, Rawane, ba tey ñu ngi ci forme ah, certainement yooyu am nga observation ci li xewoon, ni mu yegsee moom le premier ministre Ousmane Sonko. Est-ce que sa attente yi ci ni mu waroon doxee tey ci Assemblée nationale, rawatina prestation, doon na lu la convaincre?
Oui, bon, je crois moom Ousmane, en fait du décevoir bu fekkee ni moment communiqué dafa jot. Parce que à chaque fois bu fekkee da nga koy xaar, des fois sax problème bi nit ñi di am mooy dafay ñëw bay communiquer, di nga xam ni lépp dina nekk à la hauteur, mais ci fan lay génn des fois mooy poser nit ñi problème. Moo tax suy génn day nekk loo xamante ne attente la, ñëpp ay toog di xaar. D'autant plus que nag contexte bi mu amee. Parce que dafa am une situation politique bu am, bu génnee situation boobu amee noo xam ni vraiment dafa bett ñu bare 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 bari. Man mii ci la bokk, ñoo xamante ne xaaruñu woon benn yoon que moment bii nii nii dinañ waxtaanee ay problèmes yoo xamante ni ci politique lay jógee. Ñu bari jàppoon nañ ni benn bu divergence, problème bu dee am, day jëm ci wàllu ni ñuy gérer réew mi, surtout jëm ci wàllu justice ak yu ni mel. Mais bi mu jógee ci côté politique, dafa bett ñu bari. Léegi nag bu fekkee ni boobu ba tey Ousmane dégguñu ko mu wax ci, après dafay nekk benn xaar, benn attente boo xamante ni Sénégalais dañ koy am: ah, bu génnee lan lay wax tey? Surtout nag la plupart nit ñi li ñu doon xaar, c'était pas yeneen question yi mu doon traité jëm ci dette bi, jëm ci yeneen ak yeneen, mais sur le plan politique lan la ciy wax. Donc loolu moo nekkoon xaar bu fondamental bi nga xamante ni nit ñi toogoon nañ di ko xaar. Moo tax tey boo xoolee, muy ci biir réew mi, muy ci biti réew, ñëpp a toogoon scotché di xaar apparition Ousmane.
Même la presse Africaine également en a fait Exactement.
Voilà. internationale et tout ça. Parce que coow bi mu amee itam, même presse internationale bi, muy Occident, muy États-Unis, muy feneen, muy dañ koy jël en charge. Parce que dafa am yoo xamante ni dafa taxaw ci seen kanam, ñu koy dox jëm ci Sénégal. Léegi il faut que ñu xool lii nii fan la jëm. Donc moo tax ñëpp ko doon xaar. Li may wax nag naan Ousmane du décevoir, moo tax day rejoindre juste li Cheikh Thioro doon wax léegi ak Sëñ Mbacké Sylla, mooy constance bi nga xamante ne Ousmane ci loolu la nekk. Looloo tax d'ailleurs ngay dégg ñu naan moom de ba léegi day mel ni kuy opposé wu, c'est parce que daa soppeekuwul. Voilà, bu changé woon nduru ne leen te en vérité.
Un opposant au pouvoir.
Ok, c'est-à-dire en fait xam nga Ousmane ni déjà ni mu ñëwee au pouvoir ak parcours bi mu jaar, dafa nekk jaar-jaar yoo xamante ni bokkul ak na gars yi daan jaar. Donc mënoon nduroo comme gars yi ni ñuy mel. Moo tax may wax souvent, dama ko daan faral di wax ne il faut que régime bi ñu bañ a tomber dans la normalité, parce que dañuy war a xam ne ni ñuy ñëwee au pouvoir du ñëwin boo xamante ni loolu lañ miin fii ci réew mi. Donc il faut que pas que ñu dox comme ñeneen ñi niñ daan doxee, parce que wuute li Apple di wax "think different". Donc xalaatee neneen noo xamante ni bokkul woon ak ni penc mi daan xalaatee, doxalee neneen nu bokkul ak ni penc mi daan doxalee ci politique, moo la joxoon les résultats. Te loolu da cee bokk benn affaire bu am solo, mooy ñun Sénégal dañoo miinul woon ne homme politique kat war naa nekk nit ku am valeur, te valeur yooyu dëggu ci moom. Homme politique kat war naa nekk koo xamante ni buy wax ak yow dafay wax de façon transparente, maanaam li mu yëg lay wax.
Lay wax.
Loolu miinuñu ko woon. D'ailleurs loolu tax bi mu ñëwee au pouvoir di waxaat li nga xamante ni moom la yëg ba tey, dafay jaaxal ñenn ñi nga xamante ni démb la ñuy àtte woo ba tey. Donc constance boobu moo tax aujourd'hui tey mu mën a am, je veux dire, aura bi nga xamante ni moom la kii. Léegi nag loolu Saint Thomas d'Aquin da daan wax ne il vaut mieux avoir une foi éclairée. Foi éclairée, ngëm, ku ne xam na ni ci wàllu ngëm dafa am lu ñuy tuddee ay dogme, loo xam ne da ngay gëm wala nga bàyyi.
Mooy dogme yi.
Mooy dogme yi. Mais bu lay wax donc foi boobu dafa war a éclairer, ngëm googu dafa war a éclairer, maanaam da nga ko war a teg ci loo xamante ni ay seetlu lay doon. Même Yàlla sax daf ñoo wax ne dina wax ak ñun à travers des signes, parce que ñiy doué d'intelligence lay waxal, ñi nga xamante ne dañuy xalaat. Moo tax da lay junj, da lay wan ay signes. Léegi signes yooyu, yow boo toogee nga gis benn nit boo xamante ni ñëw na ci langue gi, li mu wax 2011, li mu wax 2014, nga dox 2016 gis muy wax la même chose, nga dox 2018 gis muy wax la même chose, 2024 tey da ngay déglu Ousmane Sonko muy wax fële ci pupitre ba, tu as l'impression que Ousmane bi doon wax 2014 ngay dégg muy wax ba tey. Donc loolu, c'est-à-dire sénégalais yi dañ koy seetlu, valeurs yi mu indi ci biir politique également.